Mbokk internet Iba Kane TV, ñoo ngi toog ak Ibra Mbaye, nekk coach écurie Fass, nekk manager, nekk lépp Fass daal. Moom mooy l'homme à tout faire. Mais li ñu gën a soxal tey mooy face à face bi nga xam ne amoon na fi altine bi passé ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2. Gaston Mbengue organisé woon ko Sorano, mu bëri coow trop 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 trop. Léegi ñuy laaj Ibra Mbaye, lan nga jàngat ci face à face boobu bi amoon keroog?
Waaw Iba, maa ngi lay nuyu di la gërëm. Di sant Sénégal gépp. Di ñaan ci réew mi jàmm, di nuyu monde entier. Di nuyu ëllu làmb yëpp. Làmb la mënul passé làmb. Bis bu ne am na. C'est-à-dire dafa am lu làmb nag lu mu baaxoo rek. Day am mbër mu mag ak mbër mu ndaw. Waxoon naa ko, mais koo xam ne Sa Thiès mooy sa tofo. Kon Boy Niang bu nekk sa tofo. Nit ak tofoom rek la. Maanaam moo ko jëkk ci làmb, mais magante lu bari. Parce que magante bi du passé ay 4 ans wala 5 ans. Kon kooku nit ak tofoom la.
Dëgg la.
Balla nag bor la boo xam ne xale bi da ko koo fay. Fu mu mës a taxawal ci géewu làmb wala plateau wala signature contrat, dina am lu mu jëflante yow. Keroog nag booy bi def ko ci kawam. Mais man li ma gis, dama ne c'est normal Balla doxalee noonu. Parce que bu fekkee da nga yebal sa rak ki nga war a bëreel di moromam daan ko, soo ñëwee dafa nekk di wax muy wax, dafa am leneen lu muy nuróol. Bon, grandeur boobu mu gardé na ko pour diggante moom ak Boy Niang, gardé na ko ci diggante moom ak rakam. Loolu nag gars yi war nañ ci am jàngat, xam ne Balla mënul ñàkk bañ a wax, xam ne beneen face à face ñoom boo xam ne Sa Thiès du fa nekk, su ko regee yaakaar naa Balla dina mën a tontu booy loolu, yaakaar naa.
Yaakaar nga Balla dina continuer nii tekk tekkaaral?
Non, lii mënul nekk.
Mënul nekk.
Rakam dafa toog rek, ki mu war a bëreel daan rakam. Mu am cër bu mu jox rakam, am cër bu mu jox bu xale bi muy bëreel. Mais beneen face à face bu amee te Sa Thiès toogu fa, su ko regee yaakaar naa Balla dina wane boppam.
Ñeme bi ko ba mu Boy Niang ñeme nag jaaxalu la?
Non, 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 jaaxalu ma. Mbër mu ndaw toujours noonu lay def. Saa yoo fekkee ku la jiitu làmb, même bu la rawee ñaari fan, war nga ko wan ne ko man xale laa. Loolu rek la indi ci kawam. Mais du ëpp doole, du dàq bëre, du dara. Làmb la rek. Làmb ju ne am na fi. Amul benn làmb bu nu jaaxal. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, képp ku ci yàgg suñu borom jagleen ndam la rek, Yàlla na ko Yàlla jox.
Boy Niang 2 li mu wax nii dina ko appliquer nga yaakaar?
Ah, yaakaar naa
Jour combat bi bu ñu tëjee barrière yi. Dina ko appliquer.
Waaw, loolu waxu mbër la. Ñaare nag mbër dina wax dara ba pare def ko. Ñaare dina wax dara tamit di xaar nga jóg wala moom mu jóg. Mais yaakaar naa bu nee ramp di nga gis bëre bu def, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk ndoxtu ngay bëree, te kenn ku ci nekk am nga bëre rotation boo xam ne bu ko defee ñoom ñaar ku dagoon sa billet dina jar.
Kan nga gis ne mooy jëli moromam?
Non, ku ci ne da ngay jëli sa morom la. Balla Gaye bu taxawee une minute su booy bi ñëwul, su wàccee bu jógee ci kawam la jëm. Te Boy Niang kuy ñëw la bëgg. Boy Niang aussi mbër la moo xam ne saa yoo jógee am na message bu paquet la ànd ak yow.
Mais est-ce que bi yoon Balla dina jóg? Est-ce que du bàyyee combat bi ak Boy Niang nga yaakaar?
Du ko def, du xalaatu ko.
Xalaatu ko.
Non, non, ndox du bàyyi yoon, te nee na alkaati du bàyyi dóor. Mënu ko bàyyi, li mu xam rek loolu lay def. Man maa la wax lii.
Mais est-ce que Boy Niang mbër bu ñuy jëli la?
Non, ah.
Est-ce que Boy Niang mbër bu ñuy jëli la?
Balla Loolu la xam. Ku taxaw ci wetam danaan kii daf maa yeb, xaaral ma dem jëli ko, làmb ji jeex. Loolu la débuté ci carrière ci xaleem ba ni mu nekk mag. Kon mënu ko bàyyi.
Nan nga gisee ñaari forme mbër yi? Kan moo gën a baax forme keroog bu ngi leen gisee te Yàlla rek a tax?
Ci yére yi nu sol. Soo koy xool ñoom ñaar doo ci mën a àtte sa bopp. Mais bu nu sumi ko, bu entraînement yi bu nu sumi ko moom, boo taxee boo ñëwee dinaa laaj kan moo gën a dagg fi mu nekk.
Kan moo gën a dagg?
Waaw.
Avant kan moo ëpp gum avantage psychologiquement?
Actuellement nii.
Actuellement.
Non, ñoom ñaar am nañ ko. Balla dafa nëbbu boppam rek. Booy bi aussi ñëw na war na ko man xale laa. Tey lu ma neex laay def. Balla nëbbu boppam. Mais ñoom ñaar bu soobee Yàlla, bu taxee ci géew bi bala ñoo bëree rek, di nga gis ñoom ñaar kenn ku ci nekk li nga indi dina ko woon amateur.
Ba Boy Niang nee na, Balla nee na Boy Niang bu mu ko laal, Boy Niang laal ko. Beneen yoon Balla bu ko nee Boy Niang bu ma laal, mu laal ko. Gisoo fa problème am?
Balla mbër mu mag la, même bu ko nee bu ma laal, bu ko laalee tamit lay daan mbër maa ngi ca géew ba. Loolu du dara.
Loolu du dara.
Loolu du dara.
Gisoo loolu yàq à face à face?
Non, du yàq face à face, du def dara.
Ah, du def dara.
Dañuy neexal lamb ji rek. Bu ma laal ma laal la.
Dañuy neexal.
Loolu mooy tax combat bi am ampleur. Booy bi jëm na ci grand bi. Nee na ko nangam nangam. Yooyu mooy neexal lamb. Balla dafa man signature contrat bi. Loolu mu ne booy bi bu ma laal rek. Neexal na signature contrat bi.
Gisoo ne Boy Niang dañ ko xabtaloon jour boobu wala?
Kenn xabtalu ko, dafa ñëw wane boppam, xale la rek. Waaw, parce que day bëre grand champion boo xam ne dafa ci lamb loo xam ne kenn mësu koo def. 25 ans nga dégg daal yi. Kooku kuy bëre moo war nga wane sa bopp. Parce que fu mu toll la booy yi bëgg a toll. Loolu rek mooy lamb.
La mooy jeexal combat boobu concrètement? Bëre.
Bëre.
Bëre naka?
Xeex bi baat ak tontu la, dóoral ma dóor la rek ñu jàppante ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañu. Dañuy naxante rek, mais ci bëre lay jeex. Man maa la wax.
Combat bu yàgg nga gis?
Ko gaw ma ko bu bëree ba bëri round bu njëkk bi moom. Gëm naa làmb ci jeex. Parce que kenn ku ci nekk bëgg a wane sa bopp. Bu ci jeexul nag moom, bu ñëwaatee yeneen 5 minutes yu njëkk yi, bala ñoo dem 2 minutes ñu jàppante ñoom ñaar.
Gris Bordeaux, Ama Baldé, ñu régulariser ko le 5 février. Ana Gris?
Mi ngi fi.
Mu ngi fi, lu muy def?
Demul fenn, mi ngi fii. Gris fu muy demati? Mook Balla waratuñ demati fenn. Li leen gars yi doon jàngal war nañ ko mën.
Dëgg la.
Li ci des mooy récupération bi la ñu war a gën a respecté rek. Mais méthode d'entraînement bu ne xam nañu ko. Normalement.
Yaa ngi dajeeg doomu Pikine bi.
Ah.
Doomu Pikine bi, kooku bëreeg moom yomb na?
Jafewul nag.
Jafewul waaye.
Jafewul.
Non, Ibrahima Mbaye, xanaa da ngaa lekk ceeb bu neex.
Non.
Naan sa ataaya, mais bëreeg Ama Baldé jafe na.
La jafewul.
Lu tax jafewul?
Gris foo taxaw mu fekk la fa. Te Ama bala ngaa jóg mu jóg. Est-ce que lamb jooju gën a gaaw sax Boy Niang ak Balla Gaye?
Yow.
Maa la ko wax.
Xale bi gën a naqaree bëreel ngay bëreel fu mu toll nii, Ibrahima Mbaye.
Yaa ngi bëre mag mu naqaree bëreel. Mag moo taxaw foo taxaw bu fekk la fa. Kaa ñu sawaraa ko gënal lu ne.
Ah.
Barke Rasulullah.
Mais Boy Niang sa kaw la jëm, Ama Baldé sa kaw la jëm.
Déggoo ma ne la Gris bala ngaa ñëw ci kaw mu ñëw ci sa kaw. Moom salaamaaleykum ñëw ci sa kaw. Te Ama Baldé loolu la bëgg.
Waaw.
Moom loolu la bëgg, ku jóg la bëgg.
Kon combat boobu raak dina bëri de.
Damay ragal ne mooy gën a dana am raak bu gaaw, mais dana am bëre bu gaaw. Damay ragal sax mooy gën a gaaw Balla Gaye Boy Niang. Combat boobu combat bu gaaw a ngi noonu. Salaamaaleykum lamb ji jeex.
Gris Bordeaux moom mu ngi si ay entraînement bu baax a baax.
Ñu ngi liggéey daal ndànk, tempo tempo rek.
Tempo tempo.
Tempo tempo ca kanam.
Combat boobu lu mu la jaral?
Lu ma?
Lu mu la jaral?
Ah, xanaa daan ko.
Daan ko rek.
Maa la loolu. Kooku ak lu mën di am.
Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla ndam rek daan Boy.
Fii si biir arène nationale, biir Pikine.
Ci biir ñëpp a ko bokk, Pikine rek moomuñu ko de.
arène nationale, biir Pikine. Ah.
Waa Diourbel sax ñu ngi ñëw di fi bëri si.
Dëgg la.
Sénégal moom stade bi, Pikine moomuñu ko. Ñëpp a ko bokk. Kon maa la ko.
Duma mun ngeen duma Ama Baldé?
Eh, mën nañ ko duma, mën nañ xeex ak moom. Mën nañ bëree moom it.
Waaw.
Mais danaan Gris day xeex nii.
Waaw.
Non, bii combat ko ma sax mu xeex ci. Dafa war a ñëw war a ci boppam.
Gëma mu xeex. Est-ce que jéemu leen nax booy bi?
Ah.
Est-ce que jéemu leen nax booy bi?
Non, Gris dafa war a ñëw nag bëre seeg booy bi bi yoon.
Ah.
Waaw, xeex bi ñuy wax ci moom.
Ah.
Daf ko war a bàyyee ba jàppanteeg booy bi bëree, wane na mën na bëree.
Ah.
Loolu laa bëgg.
Ah. Li mu andi contre Balla Gaye 2, bu ko andee contre Ama Baldé dina baax.
Joojal la, est-ce que bu ko indee lamb ji dafa yam li Balla Gaye jël?
Ah.
Xale bu ko jël wàcc ba xale bu ko jël xool say mbokk. Damay ragal nag wax daal baaxul, nan liggéey ba ci kanam rek.
Jodal, tu es confiant à 100 pour cent?
Bu baax a baax a baax, xam naa ki ma yor. Bu ñàkkee rek jël la ñëw.
Dëgg la.
Mais musul am combat stade bi feesul, ñëwul wane jom.
Dëgg la.
Walaay azim.
Ah.
Gris Bordeaux mooy bëre rek.
Waaw.
Fu ne nit nekk Sénégal ak Afrique di nga ñëw.
Dëgg la.
Yàlla moo ko cëree loolu.
Ah.
Li ci des dañ koy bàyyi Yàlla rek.
Gris 2 fu mu toll moom, xanaa moom lan la? Gris 2.
Gars yi ñoo ko moom. Gris 2, Serigne Ndiaye 2.
Ah.
Man dama xamul lan la gars yi jaay Iba.
Ah.
Loolu la dinaa ci dugg.
Waaw.
Serigne Ndiaye 2 ak Gris 2.
Waaw.
Seeni nawle ñoo fi nekk.
Waaw.
Mais lan moo tax mënuñoo ñëw bëre ak ñoom?
Dëgg la.
Foo toog boo ne Serigne Ndiaye 2 mu ne baax na. Nga ne Serigne, nga ne Gris 2 ñu ne baax na, fu ko teg? Xam nga Coen si tey.
Waaw.
Mi ngi nii, ku muy bëreel?
Lac Rose.
Boo jëloon doomu dàngu tey ak Gris 2 neexul. Boo jëloon Fils de Balla tey ak boy bi neexul. Serigne Ndiaye 2. Xoolal ma yooyu combat dër bi.
Dara dàq.
Ak yeneen ak yeneen.
Dara dàq. Ah.
Nañ bëree, xale yi nañ bëree, gagne-pain la ñuy def.
Waaw.
Ay soutien de famille la ñu.
Ah.
Bu ñu xool mbëri mag yi li ñu am, am nañ ko ba pare.
Ah.
Nañ ñëw galère am dara ci làmb.
Dëgg la.
Loolu laa bëgg man.
Écurie Fass fu mu toll?
Non, ñu ngi liggéey.
Da ngeen di demal seen bopp wala da ngeen di delloo Ndakaaru?
Non, ñu toujours Ndakaar la ñuy àndal, benn écurie la rek.
Benn écurie la.
Demuñu fenn, benn rek.
Benn la.
Benn rek.
Jërëjëf Ibrahima Mbaye.
Fass Ndakaaru moom.
Ah.
Dara du ko dindi moom.
Si sa Papa Sow loo si gis?
Ah, boobu nag moom yaa may bëgg a dugal nag. Waaw.
Da ngaa ragal.
Waaw, non, lamb la joo xam ne pour ma wax ci day xaw a jafe.
Ah.
Kii sama doom la, maa ko juddule, maa ko yar.
Dëgg la, Papa.
Kee sama dëkkandoo la, ma chaque jour mi ngi ak sama waa kër.
Dëgg la.
Kon wax ci day xaw a jafe ci man.
Dëgg la.
Li may ñaan Yàlla rek mooy lamb ja du mit ci biir géew bi.
Ah.
Kaw ci biir bi rek laay xalaat.
Dëgg la.
Xale yi nañu ànd yar ak teggin. Kenn ku ci nekk boo tàggoo sa kilifa naa maa ngi dem stade, tant que ñëwuloo du am jàmm.
Dëgg la.
Loolu laa bëgg xale yi na ko def seen xel. Nañ xam ne lamb la rek, kuy jëm di nga bëre, di nga daan, di nga daan.
Dëgg la.
Loolu daal bëgg naa ko ci xale yi def ko seen xel, dem supporter, yëngal stade bi. Wala boo daanee civileel nga ñibbi si, bu la daanee demal nga jàpp, wala nga sama dina daan ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Ibrahima Mbaye.
Kontaan naa ci.
Rendez-vous le 6 novembre.
Jaajëf.
Incha Allah.